Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indeeti gan goo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, ndax day aj niveau Tektal. Te boo ko gisee, booy seeti tappalekat di nga xam ne kee bokk ci, booy seet ko farlu di nga xam ne kii bokk na ci, ndax ragal Yàlla gi feeñ ci ay waxam ak jëfam ak naqari deret gi mu àndal, ndax dëggu. Kooko di kan du fi nekk sax di bind sëriñ nangam ak ay nong ay daf koy simple. Aliou Dieye bu ko defee mën na sol yëre tubaab, mën na sol jalaat, mën na sol lu ko neex, ndax war ne xam-xam moom bokkul ci ñàng, xam-xam tamit bokkul ci lu rëy, yooyu yëpp mën nga ànd ak dal, set, sell te di ko wane. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. والله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sëñ Cheikh, ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di nuyu waa Tektal yëpp, équipe bi yëpp, di ñaan borom bi tabaraka wa taala, comme niñ ko doon defee, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Kooku mooy Aliou Dieye, doon koo xam nag ingénieur la ci wàllum bi mu nekkoon, lii dab ko. Ingénieur ci lan? Ci agriculture ah.
Agronome.
Agronome.
Waaw, ingénieur agronome spécialisé en génie rural, expert en irrigation sous pression. Bon, je pense bien que ci loolu laa mujjee. J'ai travaillé pendant 7 ans en tant qu'ingénieur ci irrigation, donc que ça soit Espagnol nag dégguma ko, parce que comme ni ma la waxoon ci benn émission rek, ñoom ils parlaient avec moi, dañ doon wax ak man ci français.
Dégg nga espagnol de wala? Ci français.
Moo tax xam nga espagnol ak français dañoo xaw a duggante, waaw, moo tax, waaw.
Kon dinañ dem Espagne léegi. Hola, salut. Ah, maa ngi fàtte sama espagnol yi, mais xaaral, dinaa ñëwaat Espagne jàngaat. Sayer Fall dugal ma ci ruq yi, ma mokkalaat, parce que maa ngi fàtte bu baax a baax. Sëñ Aliou Dieye, maa ngi naan sëñ Aliou Dieye sax da ngaa modeste ba moom ay sëriñ ak yooyu nekkoo ci. Aliou Dieye, dañ gis ne dëkk bi sa moroomu sëriñ si, sëriñ si ni jiñ naxaate, sëriñ si nga xam ne que génnuñu télé, sëriñ si génn télé. Am na ñuy def lu baax ba ñëpp di leen sant ak gërëm, mais am na ñuy def lu bon ba ñëpp di ànd xalab sëriñ si yëpp. Boo amoon soññee boo def ci tolluwaayu dëkk bi, politique ak lépp lu la metti, nga tënkal ñu ko ci min.
Waaw sëñ Cheikh, question boobu ngay wax noonu am na solo, parce que dafa nekk loo xamante ni bu ma fi gëjee, su ma ñëwaatee rek ci intervalle boobu, dañ ci dajeeg yu nga xamante ni foofu lay dugg, ci question bi lay dugg. Mais damaa bëggoon rek am benn jaale bu ma def balaa ma ñëw ci loolu, muy imam Alioune Badara Ndaw.
Imam
Waaw, ñu koy jaale, di ko ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam.
Amiin, amiin.
Nitu alxuraan la woon, te ñun comme nag li ñuy def yëpp alxuraan la, du ñàkk ñu jaale ko.
Ak imam Moustapha Guèye.
Beneen bi Ba imam Moustapha Guèye.
Moustapha Guèye encore. Waaw.
Waaw, boobu de yëguma ko woon.
Moom Moustapha Guèye dëddu na.
Yëguma woon boobu de.
Wallaay, moom dëddu na.
Boobu yëguma ko woon. Kon moom lañ ma doon wax sama waa kër, wax nga dëgg, moom lañ ma doon wax. Boobu fekk na ndeysaan man maa ngi am fu ma duggoon nag, ma génn ñu ma koy wax, te comme télé bi dama ciy xaw a kii temps yi.
Oustaz Assane Diouf ak Oustaz Adi Niass ak ñëpp ah.
Ndeysaan, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Alfajiri yàggee ak
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ak imam
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ma jàlloon si aussi tamit di masaw bu baax a baax kenn ci mbokku jullit yi, muy Cheikh Oumar Diagne.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw, di ñaan Yàlla aussi tamit fi mu nekk, Yàlla na Yàlla def mu génn ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, loolu daal bokkoon na ci lu nga xamante ni bëggoon naa ko tijjee.
Bëggoon nga ko tijjee.
Waaw, beneen bi mooy comme li nga wax ni dafa am loo xamante ni dafa doy waar.
Ci dëkk dama daje ak ay nit yoo xamante ni jinne da leen a dugg.
Jinne da leen dugg.
Bi Yàlla defee ñu daanu, ma laaj jinne ji, mu ni ma ki nga gis nii dafa doon seetaan TikTok.
Dafa doon seetaan TikTok.
Waaw, ab sëriñ ni da ngay dem ba ci géej gi nga saraxee lii ak lii nga def ko ci géej gi. Bu mu demee foofu, foofu laa ko duggee nag. Moom laa doon suivre.
Sëñ boobu yabaate na de.
Waaw, mu dama ci prêter loo attention rek, ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi xel sëriñu TikTok yi, waaw.
Ñu bàyyi ci xel.
Sarax.
Parce que fii laa waxoon sama première émission, mu ne 90% sëriñ yi ay jinne la ñuy àndal di liggéey. Léegi loolu du nekk ñëpp, mais comme xamoo kan la ci ak kan la ci rek.
Waaw.
Moytu ko.
Moytu ko.
Sarax kenn du ko tibbee foofu. Sarax kenn du ko tibbee ci ay TikTok. Da ngay def attention, fexeel ba wut ku nga xamante ni Alxuraan lay liggéey, nga dem ci moom, boo amee yitte mu jàppale la ci. Kooku benn la pour ñi nga xamante ni dañ si nekk di naxaate. Mais aussi Cheikh, dafa am benn mbir mu nga xamante ni jàll na fi. Mu bëggoon si def aussi benn taxaw bu gàtt rek. Mooy mbirum musique. Loolu aussi parfois su may wax fii damay wax ni lii may wax ni sama responsabilité la. Mbirum musique, gis nga dafa am wax yu bëri yu ci xew. Mais Yàlla dafa def, gis nga nit balaa ngay wax du nii, da ngay mën a wax nii la. Loolu tubaab wax. Tubaab dafa wax ni pour que tu puisses dire non, il faut que tu puisses dire oui. C'est-à-dire que mbir boo koy wax te mënoo ci am dalil, bàyyi ko. Damay gis ay nit ba ci ay sëriñ sax yoo xamante ni sëriñu kii la quoi, c'est que nekkul sëriñu daara mais sëriñu yi di faj. Waaw, wax ci musique lu doy waar loo xam ni dëgg la, mais mënuñu ko layal.
Mënuñu ko layal.
Mënuñu ko layal. Sonn nañ ci trop. Man Yàlla def na, wax dëgg-dëgg Yàlla, loolu yërëm naa leen ci. Parce que gis nga sunu Alxuraan ji, bu fekkente ni amul aay yu nga xamante ni mënul dag, mënul araamal musique, kooku Alxuraan ji boobu ñu tëj ko.
Wax dëgg Yàlla.
Gis nga musique bii nga xamante ni ñu moom lañu def Sénégal, feesal boîte yi ba mu fees dell. Wala nga dem feneen fu mu mën a doon, feesal ko ba mu fees dell, jigéen ñi góor ñi di riisoo guddeeg bëccëg suba ngoon. Bu araamul dara araamul. Te képp ku ci nekk boo déggee lii, boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko, parce que boo ñëwee amuloo ngërëmul Yàlla ci loolu. Gis nga xoolal, dama la jox ñaari tegtal yu comme tegtal lañ nekk, dama la jox ñaari tegtal yu leer rek. Bu njëkk bi mooy wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa sabila. Mais loolu, mais bu araamulul musique, kon dara araamulul musique. Wala taqrabu zina, xam nga dañuy wax ni zina nekkul bakkaar. Taqrabu, jege ko, boobu mooy bakkaar. Mais nekk suba ak ngoon dajale góor ak jigéen ñuy riisoo riisoo ba fajar ñu dem àggali ko, comprendre nga? Mais loolu bu fekkente ni suñu borom mi ñu fi wàccee nit ñi nag, yéen nit ak jinne leen dong laa leen fi wàccee muy jaamu Yàlla. Bu fekkee loolu mënuñu ko araamal ak Alxuraan, ba mu ñu dem toogi. Kooku loolu laa si doon wax. Bu ko defee nag beneen bi bu ndaw bi ma ciy def, képp ku nga xamante ni da ko bëgg a daganal rek, mën nga ko daganal si sa nafs, si sa bakken, te nga bàyyi nit ñi. Mënul dagan ba yowmal xiyaam, ba yowmal xiyaam mënul dagan. Képp ku koy def yaa ngi def lu nga xamante ni dafa neexul Yàlla. Mais dama la jox benn dalil, beneen dalil bu yomb. Ku koy daganal, mais ne ko yow boo dee nañ la préféré ñu dem ba ci sa bàmmeel ñu teg fa chaîne à musique, ndax dina la neex. Mais du amul kii yooyu ay dof dof rek la quoi. Moo tax daal comme man gisoon naa ko ay wax yu bëree am ci, te mbirum Alxuraan lañ ci doon wax ak yeneen, dama doon préféré rek. Wax dëgg Yàlla ñun sunu version ak sunu position ñu waxee ci noonu, mënul dagan, dafa aram ci faaxan, amul benn Ak ku ko mën di wax dafa aram.
Ku ko mën di wax.
Waaw, loolu moo ci nekk, waaw.
Jërëjëf. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ci biir Tektal TV ak Aliou Dieye. Da ngay def 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, ci wetu Kenkaayri Amadou Abdou Alima Diop.
Abdou Alima.
Ci rond point boo ñëwee foofu rek Abdou Alima Diop dina la won fan la kër Aliou Dieye dëkk ci Tivaouane Peulh bu baax a baax. Nga ne ku jógee beneen côté nu muy demee Kër Massar?
Waaw, ku jógee Kër Massar da nga ñëw ba marché Tivaouane Peulh. Boo ñëwee ci marché bi, mooy ancien marché bi, nga laajte poste de santé bi. Am na ñu ko tuddee poste de santé, am na ñu ko tuddee dispensaire. Donc boo jàddee ci poste santé bi rek, di nga gis antenne Sonatel bi. Boo doxee ba egg si antenne bi rek, boo ko ñëwaatee tuuti mooy kër gi am tableau bi. Waaw, foofu la. Donc tegtal boobu mën nga see jaar ba egg si biir kër gi te doo kii quoi, doo nekk di woote trop quoi.
Jeex na.
Waaw.
Nga des ko soxla mu ci man mu def leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp.
Aliou Dieye, dañ bëgg a xam ba léegi nag nit ñi da ngay dégg sëriñ bu naan man da bu naan borom jinne yi. Am koo xam danaan tant de jinne la am. Am ñu ne jinne. Man nag ba léegi même ñi may kaañoo danaa waa sa waay sa gars yi kenn wanagu la ci jinne. Ma ne leen déedéet. Léegi kenn wanagu la ci photo jinne. Ma ne leen déedéet. Ñu ne ma ni ñuy waxee jinne daal moom moo tax ma bëgg a xam ba xam jinne maanaam ni nit ki petit mën a yónnee Baye Mass mu dem. Yow noonu nga mën a yónnee jinne mu dem wala nan la jinne demee quoi ba kenn mënuñu woon photo jinne nag ñu gis.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh.
Waaw.
Tey dañuy jéem a yëkkati niveau bi tuuti mu yëg.
Yëkkati niveau bi, waaw. Wax ak crack yi.
Waaw. Xam naa nag tey fi ñuy waxee moom.
Day kawe.
Waaw, du yomb ñu dégg ko.
Ah, dina am ñu la jàpp dof sax ba.
Waaw, mais tey fañ doon waxee yépp ci tegtal tey da ngeen di fàtte foofu ñu dugg feneen.
Ci ñu dugg feneen.
Waaw, ñu dugg fa nga xamante ni dañuy wax lan mooy jinne ak ñi toog fii di jaxase sax jinne kii ak nañ déglu.
Dégg dina lay déglu, bismillah.
Xam nga jinne, Yàlla dafa def mu bind ñu ñun nit. Bind ko moom muy jinne. Mu togg ñu jëf, togg ko jëf. Ñun ñaar rek. Ñun ak moom. Yàlla dugal ko ci monde. Dugal ñu ci monde. Boole ñu même monde. Ba pare séparer monde yi.
Bari ñoom ñu gis, ñun duñ leen gis.
C'est-à-dire que ñun monde bi ñu nekk nii, ci la jinne yi nekk monde bi.
Waaw.
Mais Yàlla daf ñoo séparé waat. Xam nga loolu lan la?
Séparé.
Xam nga loolu lan la? Xereñu borom bi lay moom lay wane. Parce que Yàlla len dong mu tax mu bind asamaan ak suuf. Wane kattanam ak xereñam. Amul leneen. Léegi donc jinne nekk ak ñun mën a ñëw ci salle bi. Da mën a ñëw ci salle bi, ñooñu laay répondre mu leer, mais dañ may déglu topp ma.
Waaw.
Mën a nekk ci salle bi ñëw sëñ Cheikh laal la nii. Tant que mu ngi ci mondam. Bu ñëwee bu la laalee, bu la dóoree nii du la laal.
Du la laal.
Tant que mu ngi ci mondam bu ñëwee fii ci salle bi.
Lan mooy mu ngi ci mondam?
C'est-à-dire que foofu dafa laaj dégg-dégg. C'est-à-dire que Yàlla moo def kiiraay, voile suñu diggante maanaam ak ñoom. Parce que innahu yaraakum huwa wa habiluhu min xaysu la tarawnahum. Moom Iblis ak gaayam yi dañ leen di gis te yéen mënoo leen gis. Mais foofu da ngay bàyyi xel ni mondam ak suñu monde bu ñu fa nekk, bu ñu nekkee seen monde ñoom, ñun ñu nekk suñu monde, ñun mënuñu leen gis, ñoom ñoo ñuy gis. Mais bu ñu nekkee foofu tamit dañuy nekk ci anam bu nga xamante ni ku Yàlla mayul dëgg, boo leen gisee te Yàlla boole na ñoom ñu fàdd la léegi-léegi. Xam ndax ñu ngi may dégg.
Xam naa fi nga.
Dama ni jinne bu nekkee ci mondam, ñun ñu nekk suñu monde. Ñun bu ñu génnoon rek dugg ci monde ji fekk leen ni ñuy dunde ñoom seen monde boobu. Mais dañuy fàdd fàdd bu gaaw.
Ak xam-xam boo mën a yor.
Foofu du problème bi. Parce que Yàlla daf ñoo def kiiraay foofu, barrage.
Barrage.
Ba ñoom mënuñu ci seen melokaan boobu ñu ñëwee ko ci suñu monde. Xam ndax yaa may dégg.
Maa lay dégg ba.
Voilà, léegi nag mu des. Jinne ju am pexe ba jógee ci seen foofu ñu nekk noonu, ñëw ci ñun.
Ñëw ci ñun. Mel ni daf faral ñun te faratu ñun.
C'est-à-dire ñëw ci suñu monde. Bu ñëwee ci suñu monde nag, problème bi mooy lii gars yi di wax nag foofu la ñuy bàyyi xel. Nekkatul ni melokaanu jinne authentique la ñuy waxee. Mais ñun jinne bu duggee ci suñu monde rek, dafa am ay loi yu muy obéir. Mooy comme mu ñëw bëtt dugg ci benn nit. Bu duggee ci nit, mu ngi ci nit ki, si nit ki maanaam am, il a des forces limitées. Dafa am ay forces yu nga xamante ni moom jinne, c'est des forces limitées. Bu duggee ci biir nit. De la même chose bu ñëwoon ci suñu monde moo xamante ni dafa soppaliku nekk nit, dugg ci biir marché bi wala mu dugg fenn mën na nekk. Mu soppaliku nekk nit. Foofu tamit ay force am dafa limité.
Dafa limité.
Mais nekkul que ni foofu dafa am force jinne comme bu nekkoon ci seen monde la. Loolu la nit ñi comprendre te dañ ko war a comprendre. C'est-à-dire que jinne dafay am fu mu nekk foo xamante ni à 100% force jinne la yor, kooku nit mënu ko dékku.
Mais ñoom am nañ président ak premier ministre wala?
Non, am nañ ay kilifa, ay njiit ak yu mel noonu, mais organisation bi Ah?
njiit lu mag li nu mu tudd? Seen njiit lu mag li.
Non, man toppatoo ma ko, xaw ma.
Ah, doo
Non, toppatoo ma comme gars yi def naan kii mooy kii, kii mooy kii te mënuñu faj dara. Man yooyu kii ma ko. Man problème bi mooy nu ma leen weccee.
Damay dégg am ñu naan jinne lu ñëw mën na ko xam, mais lu weesu fàtte na ko. Loolu dëgg la wala?
Góoma loolu.
Gëmoo ko.
Góoma loolu. Amul kenn ku nga xamante ni lii ñëw yëpp da koy xam ku dul Yàlla. Yàlla rek la. Jinne daal li ma mën a xam mooy dina xam ci lii ñëw, am na lu muy xam ci lii ñëw. Comme ñun ni ñu amee di possibilité di xam ci li wéy, mais parfois ñu ciy fàtte.
Comme mi mel ne man Brésil ak Gambie bu nu war a dajee damay xam li mu war a demee ci logique. Te du ma borom dara, mais dinaa xam bu nu dajee moom.
Waaw.
Waaw.
Bu ñuy bu ñu paree match jooy am ñuy jooy rek dinaa xam ñan ñooy jooy.
Waaw, moom sax wute na ci noonu. Moom c'est-à-dire bu ñu waxee ni day xam ci lii war a ñëw, mooy événement yi dina ko xam. C'est-à-dire que nekkul que ni ay rencontre rek yu mel noonu, mais c'est-à-dire que li war a xew ci journée bi, Yàlla dina ko si xamal yenn yi. Comme ñun li xew ci ginnaaw te nga xam ñun ñoo ko doon dund sax, am na yu ci xam, am na yu ñuy fàtte. Mais fii Cheikh, fii dafa xaw a doy waar, parce que fii il fallait ñoom ñiy laajte loolu naan jinne ba léegi waneguñ la ko. Mais jinne tout le temps nit ñi ñoo ngi koy gis. Mais problème ñoo ngi koy gis si anam bu nga xamante ni ñooy na si ñun, comme li ma wax léegi. Mu soppaliku nit wala mu soppaliku ab bàyyi ma wala mu, mais foofu dama wax ni il a des forces limitées. Foofu moog nit ku gën a ëpp xam-xam, ku gën a mëneel, yaay dominer sa morom.
Yaa demee sa morom.
Mais bu ko nit fekkee fee, du ci génn.
Du ci génn.
Mais bu fekkente ni moom fekk si na nit fii, nit ki am xam-xam, lu ko neex la koy def loolu. Tout le temps ñun ñoo ngi jooyloo jinne yi, di leen yuuxuloo. Mais bokkul loolu, nañ ci bàyyi xel, bokkul ak jinne boo xam dafa nekk ci mondam, kooku beneen affaire la. Yàlla baaree nañu ak moom bay moom mënul dara ci ñun. Tey jii xoolal, man pour maintes fois gis naa jinne mu ñëw, man dinaan ma nii, mais mënuma laal.
Mënul laal.
Mënuma laal.
Mais dama ko fotool benn jour rek mu ñëw rek.
Non, ñooñu di wax loolu dañoo nekk ay comédie, ay kii rek te bëggul lu ñu nu mu tuddati. Problème bi du foofu.
Mais man jinne yi man am naa code seen biir wala?
Am nga?
Am naa code seen biir, xam nañu.
Non, jinne yi si ci woon naa la benn émission, mënoon di liggéey si jinne yi suba ngoon gu dégg ba jot duñ la xam nag.
Xam nañu bu baax. La ilaha illallah. Mais lu ma jàppee ku dooj, ku soof, ku leen
Waaw, ku leen di xeex rek, ku leen di xeex, ku leen di xeex donc lañ la jàppee de.
Ennemi leen ma jàppee.
Waaw, xanaa kay ñu bañ a mën si yow dara, mais ku leen di, yow yaa fi indi sëriñ, yaa fi indi gars yi wut si ñoom pexe. Amul leneen, amul leneen. Jinne yi boo liggéey ak ñoom tey du mat une semaine, ñoom ñëpp ñu xam la. Où est le problème? Dañ la xam bu baax, parce que da ngay jàpp seen i mbokk, da nga leen di faagaagal, da nga leen di indi ay problème, c'est comme ça.
Mais dafa mel dañoo ruus xanaa wala?
Dañ la Li ma wër te wóor mooy xam nañ la.
Ruus ñu. Xam nañ ma, ah, jeex na kon.
Li ma wër te wóor daal
Barke Rasulullah, moo tax ku ma moytul xam ñekk di jinne yi. Dama am code ci biir nit ñi, am code ci biir jinne yi. Barke Rasulullah, ah.
Waaw, sëñ Waaw.
Aliou, xam nga may def. Léegi kon sa diggante ak jinne yi, dama bëgg a dem xool benn partie bu tolloog 7 minutes quelques secondes.
Waaw.
Nga xool ni ngay faagaagale ak ñoom, ñu ngi koy dindee daal, ñu xool.
Waaw.
Mais daal.
Waaw. Alxuraan la, alxuraan la, moo la ko wax rek, moo la defar affaire noonu. Alxuraan la, karimun min karimin ilal mukarrimin. Waaw, ah, ah, ah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Dina jàng naan laa ilaaha illallah nag. Ah, non, du fa àgg. Ah, déglu ko rek, déglu ko rek, déglu ko rek. Du ko def dara, du def dara taabal. Na génn li nekk ci biir bi. Man loolu laa soxla mu génn. Li nekk ci biir bi na génn. Li nekk ci biir bi na génn. Li tax mënul am doom laa bëgg mu génn ci biti. Ñu gis ko fii, fii ñu gis mu génn. Génne ko. Wóor. Dañuy jàpp nit rek, jàpp nit def ko fookaay. Nit na leen jàpp def leen fookaay. Dañuy jàpp nit def ko fookaay. Na génn. Boo ko mën a encastré na génn. Décastré ko. Déboulonné ko, déboulonné ko. Waaw. Génneel li nekk si biir bi. Li tax mënul am doom laa bëgg mu génn si loo gis rek di siy bind ay façon. Xoolal, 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 inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Dañ ko firi. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Dañ ko firi. Loolu dafa garaaw de, c'est scientifique. Loolu noonu dafa leer. Yàlla na ne Isa ni ma ko bindee mu ngi mel ni ma bindee Adama. Ndax Adama kat dama ko bind si suuf ni kun rek fa yakun mu daal di nekk. Isa ni ma ko bindee, daf ko bindee, ah, dafa am lu jox malaayka yi ñu def ko ci biiru Mariam. Mais mu ni kun fa yakun mu daal di nekk. Yaa ngi dégg? Mais problème mooy xoolal mu gën a xóot nag léegi. Xoolal mu gën a xóot. La moo tax Yàlla waxul ni ka masali Hawa? Ah, xam nga ñeenti façon lu bindee. Dafa bind ñoo xamante ni si toqam toll man yu lañ génnee. Ñooñu am nañ papa, am nañ yaay. Kii mu bindee ko directement ci man muy Adama. Kii mu Adama amul papa, amul yaay.
Ñële am nañ papa, am nañ yaay. Eh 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 eh, continue, damay waxtaan ci la bokk. On est relax, continue, na génn ba set, génnal ba set, génnal, continue di génne, na génn ba set wecc laa wax, pour que mu gaaw a am la si kàttanu Yàlla, dama ko Yàlla def sax mu gaaw trop. Gis nga toxantel man yi, am nga papa, am nga yaay. Trois amul papa, amul yaay, mooy Adama, mooy ñun ñii ñoo am papa, am yaay. Mais Hawa mi mu rocc ci Adama, moom am na papa waaye amul yaay. Aïssa mi mu rocc ci Mariam, moom am na yaay waaye amul papa. Wallaay, lan moo tax Yàlla ni kamasali Adama wa huwa ni kamasali Hawa? Affaire la, affaire la, affaire la de, affaire la. Wax kii yow, jëlal mu gaaw laa wax. Sa affaire yi yéex na trop, su soxor ko bon nga. Génneel mu gaaw. Lii amul sax luy niroog lekk lu nekk fii, dara niroo fi lekk sax na. Ah, kaay jëlal ma ko nii ma xool, jëlal ma ko. Ah, loolu mu loolu leerul. Kaay xool, déplacé wu nga ñëw xool, xool leen, xool leen ma fii, lii lan la? Est-ce que jege na rek? Ay genre kii yooyu clair moom la koy roof, biir bi di metti di kii dafay wiñaar dewi ñaaru naa ko nag. Eh eh eh, lu ci des maa yow faneen fan nga jàpp dina metti. Naka mu barka barka. Yow la kan? Yow la kan? Jugal, jugal taxaw. Da yëg si yaram bi. Mat na, waaw, mat na sëkk. Toogal nii. Biir bi loo ci yëg? Ñëw taxaw nii. Biir bi nu mu demee? Barka, yow tam da ngay wax nag. Yëgoo si dara. Da daan diis ak di métti. Loo si yëg tey? Yëgoo si dara. Léegi fu mu jógee? Léegi la fu mu jógee? Yow nii, yow bu baax, yow nii. Léegi fu mu jógee? Ci la jógee, ci biir bi la jógee. Dégg nga, nee na xamul. Waaw, jamono ji waa ji nekk xamul dara ci yëf yi. Muy noonu. Jëlaatal moom ko, dama jëlaat ko, jëlaat ko mu ñëwaat. Tànk yi mu demee fi nekk nii, bu doo génn génn bu leer, yaram bi day diis. Li koy waral mooy gars yi amuñu théorie boobu. Bàyyi ma wax la ko tamit, ñu foraat ko ci man, ma leen di jàngalaale, di defal ay cours, des cours gratuits. Nekkul bàkku ba léegi, yëf yi moo toll noonu. Alxuraan boo ko yoree, da nga wax ni alxuraan laa yor. Man sonn ma ci de. Bu la neexee nga toog fi nga toog, nga ne waa ji day ngan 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 lu moom, man du ma tus, man mii du ma dara. Mais li ma yor moom du yëfu nit, di nekk fii du yëfu nit. Leer na. Moo tax li ma ciy wax ñoom duñ ko xam. Gis nga jinne ji bu nekkee ci biir yaram bi, partie yi mu nekk ci yaram bi, partie yooyu du dox. Yaa ngi dégg? Bu roccee ko, partie yooyu day commencé dox. Partie yooyu nag, ñàkk dox bi ñu ñàkk dox lu yàgg doxuñu. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax bu ñu commencé dox rek day métti si ñoom. Mu mel ni jour bu toog lu yàgg entraîné wul, bu commencé à entraîné, day gis day crampe, parce que muscle yi commencé tàmbale guñ ko. Loolu moo tax yaram di gis gan fi mu nekk nii.
Waaw, ah, kontaan nañ trop wax dëgg Yàlla, parce que ba mu fiy ñëw dafa toog fii rek commencé wax, mais dafa jàkkaarloo sëñ bi rek, Macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, ndax li mu waxoon yëpp gis nañ ko avant ñoo ñëw. Waxoon nañ bu ñu ñëwee du ma sax benn fan, presque une heure de temps wala 2 heures de temps mu génn mu set wecc, te loolu yëpp gis nañ ko, wax dëgg Yàlla. Mu doon tamit ku woyof, ku baax, koo xam ne tamit ku neex a jëflanteel daal. Waaw, macha Allah daal, am na yeneen cas yoo xam ne sax incha Allah ñu ko fi indiwaat, ndaxte lim gis nii man mosuma fekk fi nii liiwee rab, mais tey daal wax dëgg Yàlla c'est la première fois ma gis kuy daane rab dindi ko ci saasi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax.
Alhamdulilah.
Waaw, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, kon xam naa ñu yemal ko foofu. Waaw, baax na, incha Allah. Léegi Seydina Omar, kon yëf yi mu ngi noonu, dañ koy yemale foofu rek te dañ di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla.
Aliou.
Waaw.
Waaw, lii kii moom noonu foo jaar ak moom nii, parce que problème bi mooy lii du théâtre nag pour ngeen xam.
Waaw.
Alxuraan lay wax, lu leer lay kii moom li mu wax sax leen da koy wax ci kaw muy leer.
Waaw.
Bokkut ak kii nu mu demee fii.
Du ma ci nëbbu dara, damay tari ci kaw pour que ñu xam ni Ruqya dong mooy dëgg.
Ruqya.
Waaw, xam nga kii, Yàlla dafa dogal vidéo bi yaatu yàgg, kii yaatu na, mat na une heure temps et quelque, mais dañ ciy dagg bu nga xamante ni mat na 7 minutes pour mën ko jàllale.
Waaw.
Li ci nekk mooy jëkkëram moo ko fa indi ak benn xaritam.
Waaw.
Fekk biir bi day metti et puis tamit yàgg nañ ñoom ñaar, mais mënul am gone daal. Mënul am gone. Bon, bi ñu ko jàppee aussi daaneel ko, ñun xam nañ li muy def yëpp pour mën a am bañ a mën a am gone ci biir bi la koy def. Bon, si lañ ko jàppee nag, forcé ko ba mu génnee li nekk ci biir bi, li mu ci defoon ci biir bi, ba mu génnee ko. Bi mu ko génnee aussi tamit ñu topp ko, laaj ko comme toujours ndax nangu nga tuub génn, mu ni waaw, nangu nga tuub génn, ñu tuubal ko, donc génnee ko. Jëkkër ji ak xarit bi aussi tamit ñoom tamit def témoignage par rapport ak loolu. Et Yàlla dogal na ki ñii njëkk nañ ma indil kenn. Njëkk nañ ma indil kenn, boole kenn ba ma réglé ko ba pare. Et puis Yàlla dogal na aussi tamit boobu ba léegi daal jàmm moo ci xew, comme ni may wax toujours rek.
Kon daal Sonal numéro bi ngi noonu ci écran bi.
ñun dañuy faj.
Ah, léegi kon day demaat ci deuxième élément bi. Doon 4 minutes. Ñu dem xool ko ñëw.
Eh, wax ak man, question yi laa bëgg nga koy répondre. Dama ne loolu def ci loxo yi laa wax ba du yor xaalis. Day naaw. Waaw, léegi nag étape par étape dañuy jàll ma ak yow. Su moytuwul nag, waaye su ma ko roccee moom pare na, dama lay rey. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Tekki naa ko nag, téye ko. Kii nag mooy la sukul bi. Yaa ngi dégg li ma la wax, mu ngi nii. Fii lay jàll rek nga pare. Hey, dafa nii, dafa nii, dama lay wan simulation laay defal. Soo dof dof loo yàggal mbir yi, bu may jàng aaya bi di pare ngay di jàll ngay pare. Dégg nga li ma la wax? Daal yaa ngay dégg laa bu wax. Yaa ngay dégg. Teggi sa loxo. Voilà. Génn li nekk si biir ba pare mu gaaw. Yow lay déglu nag, te bu dara yéex nag. Mission lañ nekk nag, bu ñu la waxee rek nga jiite. Génn li nekk si biir bi mu gaaw. Lu jógee ci biir jaar si gémmiñ la nag, bu ko fàtte. Génne li nga def si biir bi mu gaaw. Te génn lépp ba may xeer noo koy sole si biir laa xamul. Génne lépp mu gaaw. Yow lay déglu de. Xaj xaj bu bon bi. Yow lay déglu laa bëgg wax nag mu leer. Génn na génn na génn. Su laajee nga wàcc fii, nga wàcc ko mu génn ci biti. Li nekk si biir bi day génn. Génne ko ba mu set wecc fii ci kaw table ji. Na génn, puus ko mu génn. Dama wax bari wu ci de. Xaj bu bon na génn laa bëgg wax. Génn na génn na génn. Génne ko, génne ko, day génn, day génn. Fii nga koy tuur, fii, fii, indi ko nii, indi ko nii, tuur ko fii. Fi may puusal, puusal. Avancé waat ba ne nga génn. Avancé waat ba ne. Baax na, baax na, baax na. Demal fi nga nekkoon, demal fi nga jógee. Demal fi nga nekkoon, demal fi nga nekkoon, demal fi nga nekkoon. Puusal, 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 puusal.
Génn dolli nga génn, ñëwal nii sax, dolli nga génn. Foo toll nga ne? Foo toll? Yaa ngi fan? Waaw, noonu fan nga toll fii? Dama sa morom de. Foo toll? Yaa ngi fépp, yaa ngi génn. Fan nga egsi? Fan nga egsi? Génn nga ba fan? Ginnaaw bi génn nga fa, jóge nga si ginnaaw, yaa ngi fan ci loxo yi? Da nga war a def lu gaaw, laa la ko wax ba yéex ba lu gaaw génn. Génn, yaa ko métti, yaa nekk ci moom noonu soxor nga soxor mu tax on s'en fout, nous, c'est pas notre problème. Yow laay déglu de, maa ngi nii dama fenn, gënal yaram jàmm.
Jërëjëf yéen ñi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Aliou Dieye, kii moom nu mu demee?
Waaw, kii Kii Yacine la.
Fi jaar.
Waaw, moom aussi tamit yooyu ñoo ko jàpp, mbirum jinne la. Bon, moom tamit ñu am fu ñu jaar ak moom ba tàggali ko ak moom. Waaw, ci nu nga xamante ni rek, comme toujours, alxuraan la ñuy utiliser rek. Alxuraan la ñuy utiliser, man la daaneel, man ko wax ak moom, man ko génnee. Bu fekkee lu mu def sa yaram la aussi tamit, ñu mën ko nu mu tuuti, moom foofu lañ jaar ak moom aussi, la même chose.
Macha Allah. Jërëjëf Aliou Dieye. Kon xaaral ma joxe waat numéro Aliou Dieye, ngeen jël ko bu baax a baax: 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, ci Abdou Alima Diop kenkaayri bi nga ci rond-point bi foofu rek nga laajte, ñu dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Aliou Dieye, léegi balaa ñu diggaat ci yeneen, sa jaaro bi jëm ci wàllum rab bi moom nu mu demee, jaaro bi? Nga xam ne que day dindi jinne yeeg yëpp, mucc ay yàquleeg liggéey yëpp mu deñaale jaaro bi.
Waaw. Waaw, jaaro bi dinaa si joxaat benn ñaari tegtal.
Waaw.
Benn bi ku ma ko jox la, ku nekk Amérique. Dama ko faj ba pare ma jox ko. Bi ma ko joxee mu jot ko, ma envoyé ko mu jot ko. Dafa takk jaaro bi, déplacé wu dem beneen dëkk. Dëkk bi nee na ma mu ngi toll ni Dakar ak Casamance. Mais nee na mu egg, xool jaaro bi ba sonn, ci loxo bi gisatu ko.
Gisatu.
Waaw, ci baaraam bi, waaw, gisatu ko, waaw. Waaw, nee na mu seet fépp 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 fépp, gisu ko. Si la mu wax ni moo dama soxlaat beneen jaaro parce que jaaro bi réer na ma. Mais bi mu ñibbisee dellusiwaat ci dëkk bi fi mu nekkoon, daf ma envoyé message mu ma bizarrement gisaat naa jaaro bi te jaaro bi indaale ma ko.
Ah.
Waaw, xam nga am na si yoo xamante ni neexul di wax fii.
Neexul di wax gars yi, waaw.
Dafa doy waar, dafa doy waar. Jaaro bi daal lu doy waar mu ngi ci lu nga xamante ni mu ngi noonu. Am na keneen ko nga xam ne France la nekk, du jar mooy jaar si turam.
Waaw, kooku moom.
Waaw.
Mënoon naa ñami audio bi sax bu ni mu demee la.
Waaw.
Mbay la sant daal, mais kontaan na trop. Li waaw ci man la jaar sax, man maa lay kii, kooku moom. Histoire am na kër gu ñu doon jënd, xaw ma. Fu am ku locataire bu ñëw ci këram quoi. Ñëw na ko waaye loo àndal, loo àndal. Ah.
Boobu damaa mer sax, damaa mer parce que dama ko meree.
Waaw.
En fait moom xam na ni am na yu doy waar yu nekkoon si moom. Bi mooy contacter.
Waaw, mais sant na de, léegi sant na de.
Waaw, c'est que envoyé waat na ma audio. C'est que li tax ma mer du loolu. Li tax ma mer mooy waa ji da ko doon jéem a dribbler.
Waaw.
Léegi nag moom mu topp waay, mu topp jeu bi, mu topp waa ji ci jeu am.
Ci jeu.
Parce que waa ji dane ko yow, mais c'est parce que moom dafa génn rek. Mu jàkkaarloog moom, mu ne ko yow sa jaaro bi lan moo ci nekk? Ba pare muy lox.
Muy lox.
Nee dafa jàkkaarloog moom rek, jabar ji commencé lox.
Jabar ci commencé.
Waaw, ba pare ni ko sa jaaro bi lan moo ci nekk? Xanaa jaaro kii la, jaaro bu lay def, bu lay défendre. Mu ne ko waaw.
Mu dem, waaw.
Loolu nag moom laa ko wax ni yow waroo ko woon wax loolu.
Da nga jaaro simple la.
Jaaro simple, yow bu ko waxul jaaro simple sax, mu ne ko vraiment man jaaro laa takk, jaaro laa takk. Lu ci yoonam ci loolu? Jabar ji mu ngi lox, mu ngi tiim, mu ngi ko tiim, commencé lox te daaw ko def. Si laa ko waxee loolu, mais dafa am fu doy waar fu ñu jaar maag moom doog egsi foofu.
Doog ak si foofu.
Xam nga ko, kooku dafa nekk ku nga xamante ni daanaka ay jineem da leen daan gis.
Mi ngi marché, waaw.
Da leen daan gis.
Jërëm.
Yooyu dafa mel ni cas yoo xamante ni cas yu xaw a doy waar la. Am naa ci, amaat ci, amaat si ñoo xam ñu ngi bitim réew, Yàlla def ñu faj ko. Te dégg nga li nga xamante ni moom la la envoyé, yow nga envoyé waat ma ko.
Non, man kay Lu bëri wax dëgg Yàlla.
Waaw, te yëguma ko, dégguma ko. Mu ngi noonu, waaw.
Man li may moo tax gis nga bu amee ñuy taxaw di wax nii, ñun suñu liggéey bi kafuñu ci. Gis nga waa ji li mu doon dund pour mu nelaw, moom moo ko xam.
Gis nga lim doon daj pour mu nelaw. Moom moo ko xam. Gis nga moo tax liggéey bi du kaf, du fo, du ree, te luñ ko doon sàmm nag dinañ ko yokk. Dun indi mbalit, dun indi mbóobit, deneen fexe indi lu baax. Ñu ngi ziar nag sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaax. Ñun wax dëgg Yàlla suñ jëmm yu doyee di ndekete kilifa yi nii leen seetaan suñ émission. Ñu defaraat suñ toogaay, sëñ baa ngi ñuy seetaan. La ilaha, sëñ Abdou Karim ñu ngi lay nuyu, sëñ Galas Diatara nuyu na ñëpp ak Ousseynou. Xaaral ñu xool 30 secondes rek sëñ Abdou Karim témoignage bi mu def ci Tektal TV.
Ndeysaan.
Ah.
Seen bopp mu yaatu.
Tektal kay Mu ngi dox moom, mu ngi doxal wàllam bu baax.
Nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax.
Ñi nga xam ne waa ji dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi.
Ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi.
Yaa ngi leen di laaj.
Yaa nga leen di laaj.
Ñu di la leeral.
Ñu di la leeral.
Loo xam ne bu ko nit ñi defee.
Loo xam ne bu ko nit ñi defee.
Ñu am wér.
Ñu am wér.
Te yaa ngi leen di soññ bu baax.
Yaa ngi leen ci soññ bu baax.
Loolu nag Yàlla moo la ci fay.
Loolu nag Yàlla moo la ci fay. Jërëjëf Cheikh. Waaw.
Ah, sëñ Aliou, gis nga.
Waaw.
Léegi maanaam tey am na ñoo xam dañuy jàpp ne da ngay invité dóorkat. Te yow kii, yow xam nga ne li ngay liggéey da nga ciy wut Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Kilifa yii xam ne da nga ciy wut Yàlla.
Dëgg la.
Léegi nag liggéey bu ne am na nattu.
Dëgg la.
Demal kër sëriñ si siyaare ji.
Ah.
Sa téléphone kii di nga gis ku la ko jëla.
Dëgg la, dëgg la.
Demal Màkka di siyaare ji sa lu àddina bi fu mu mën a defaroo. Mu gën a gaaw ci nun fay yàqoo. Nit ki nag fu mu dem jikkoom la fa yóbbu.
Dëgg la.
Mun ñoo fexe ba mécanicien yëpp jub, waykat yëpp jub, sëriñ sëpp jub, footballkat yëpp jub. Kon leen lu ne ñu ko teg ci yoon mooy exemple. Ñun daal liñ bëgg, ku am jàngoro boo munul wax ndey, munoo ko wax bàyyi, munoo ko wax fenn, nga seetaan Tektal ci sutura mu faju ji te kenn du la xamal.
Dëgg la.
Li mooy suñu yéene. Leneen lu ci fekk maa indi ki lay teg coono, maa indi ki lay jëriñ. Lii mooy suñu yéene. Ah.
Sëñ Cheikh, jaaro bi dama ci bëgg a defaat beneen témoignage.
Beneen témoignage ci jaaro.
Waaw, bare na, bare na nit ñi luñ ci wax, loolu du samay wax. Dafa am ku nekk France, mooy ki ma doon wax, Papa Ousmane, dinaa ko tuddaat.
Waaw.
Di ko saluer aussi au passage parce que day seetaan Tektal. Bu fi jàll rek day seetaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Et dafa am benn bis. Mu ne ma: "Aliou, man daal jaaro bi dama ko duggoon sama benn pochette bu may takk sama ndigg."
Waaw.
Nee na affaire yi xaw di yëngatu sama yaram noonu, affaire yi dañ koy kii léeg-léeg quoi. Dafay am yu muy sentir ci yaram bi. Nee na mu ne: "Mais jaaro Aliou bi maa ko taxaw takkoon sama ndigg bi rek, xaaral ma essayé ko ba xam." Moo may wax de. Mu dugal jaaro bi ci baaraam bi. Nee na ma quelques secondes mu constaté que ni jaaro bi kii bi nu mu encore li mu doon yëg arrêté na. Fi may woowee noonu ñuy waxtaan maag moom, mu ne ma: "Non Aliou, ka xam nga nu ñuy def, ah, bàyyi ma defaat expérience bi." Xam nga tubaab la ndeysaan. Mu ne ma: "Bàyyi ma defaat expérience bi, garder téléphone bi." Mu rocci jaaro bi, mu ne ma affaire yi commencé waat nañ de. Ba si yàgg mu dugalaat jaaro bi, mu ne ma: "Mais c'est bizarre, affaire bi nee na waat tekk." C'est-à-dire que loolu man vocal kii boobu, audio boobu dinaa la ko envoyé ak yu mu bind ci yu nga xamante ni man système bi may defaree ruqya, comme moom borom xel la. Da koy topp.
Am na kii def ruqya ku mag ki sax international bi mu lay dëkkale kooku.
Waaw, moom moomu la. Gis nga wax jooju mu wax noonu.
Waaw.
Ak yu mu bind dinaa la ko envoyé, dama la koy envoyé. Bu ko defee bu fi mënee jàll mu jàll. C'est pour dire rek li ngay wax, ñun alxuraan la ñuy jëfee. Te képp ku nga xamante ni ñëw nga si ñun ba ñu accepté ko, boo toogee si ñun ñu faj la.
Mais am na ñooy rejeté, lu waral loolu?
Waaw, rejet bi mënu si ñàkk parce que nit ñi dañu xaw a compliqué te man parfois dama lay déglu rek. Ma xam ni lii sama domaine la, mais su xam nga dina nekk sa domaine ba pare, te boo ci duggee mu lakkal la.
Waaw, xam naa li wax.
Mbir dina nekk sa domaine ba pare, te boo ci déglu, man bu ma dégloo nit ki rek dinaa xam ndax kii c'est une personne à problème.
Di ngeen mën a def, du ngeen mën a def.
Waaye dafa am des personnes yoo xamante ni comme ni mu amee des, dafa am nit yoo xamante ni ay nitu fitna lañ. Te man wax dëgg-dëgg Yàlla, nañ ma baal, ah, nañ ma baal, mais ku ma bàyyi sa dossier rek war naa ko bàyyi, ma bàyyi ko.
War naa ko bàyyi.
Wala encore nga may nëbb ay affaire ci biir. Fekk na man xam naa aussi tamit. Parce que Yàlla dimbali nañu, am na yoo xamante ni nekkul lépp la ñu xam, mais am na yoo xamante ni mën nañ ko for ba tax ñu mën a rejeter ab dossier. Loolu daal moo ci nekk. Bu fekkente ni dossier boo xam ne yaakaar nañ ni lii mënuñ si dugg, milliard taxu ñu dugg si, dañ ko bàyyi.
Mais jaaro bi daal Góor jigéen, mag ak ndaw yépp ko mën a am.
Waaw, jaaro bi góor ak jigéen mën nañ ko am. Bu dee ndaw ñu defaral ko lam, bu dee xale la ñu defaral ko lam jox ko. Mais daal ci cadre kaaraange lay dugg. Bu neexee borom subhanahu wa taala, ci lu aju ci jinne, rab, nitu guddi, def def Waaw, incha allahu rabbi, yooyu moom nekkul lu nga xamante ni fii ak jaaro bi tëjul lu la nit di mën a def, incha allahu rabbi, waaw.
Kaaraange. Nga xam ne kenn du ko mën a liggéey. Dégg ngeen ko. Jaaro bi lu ko yàq?
Comme li may wax toujours rek, jaaro bu tijjee ko rek moom day daal di yàqu.
Bu tijjee ko rek yàqu.
Waaw, bu tijjee ko day daal di yàqu. Góor bu ko booleeg yeneen jaaro wala chaîne wala ay lam moom du dox, da dul yàqu mais du dox.
Du dox.
Waaw, du marché, waaw.
Incha
Ku nekk nag ku defar sa médicament di nga defar notice. Loolu laa ci recommandé. Yëpp ku nga xamante ni daal góor nga, boo ko takkee moom da ngay daal di tekki yeneen yi ñi fay ñëw, loolu laa di wax.
Ak téere yeeg yëpp nga dindi ko.
Aliou Dieye, kon ñu demaat ci benn 3 minutes, 2 minutes.
Waaw.
Benn 2 minutes ñu dem seetaan ko ñëwaat.
من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Bësal mu génn. Yëf yi demagul fenn, lépp dafa war a génn. Demaguma fenn. Ñuqi la li mooy opération ñuqi. Génnal mu génn biti. Nga génnal li nga def si biir yëpp génne ko. Waaw, te ma pare maa ngi yoon suñu affaire jeexagul. Di nga ma wax sa tur. Yow da ngay bandi bandi rek, di nga ma wax sa tur wala ma rey la. Génneel yëf yi, génneel yëf yi, na génn. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi kamishkatin fiha misbahun, المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. Jugal taxaw, jugal taxaw.
Man.
Ah.
Man.
Waaw, yow laa, jugal taxaw.
Ma bàyyi ko.
Jëlal ma lii. Non, damay déglu bu baax. Jëlal ma lii. Non, non, fii laa, jëlal ma lii. Voilà, jëlal ma loolu mu génne ci biir bi. Li moo taxoon biir bi metti. Toogal, ñëwal nii. Ma ne damaa bëgg nga wax ma li dugg nii nga war a jëlee ban la doon, ban la si wala ñu dugg na, ñu dugg na. Waaye léegi yow na tudd? Moo gën ma lay toroxal fii. Wax ma sa tur, nga wax ma li nga duggee ci moom. Moo gën ma lay toroxal. Yow na tudd yow? Ah, foo ko duggee? Foo ko duggee? Da doon jàng kii, da doon jàng, ah, da doon jàng, ah, foo ko duggee ci école bi? Da doon jàng moom, da doon jàng.
Waaw.
Français.
Waaw, français.
Mu ngi jàng ba léegi?
Waaw, mu ngi jàng.
Jërëjëf Aliou Dieye. 2 minutes bi nga ne soxna si moom nu mu demee nga ne?
Soxna si, benn jour bi ñu ma ko indili sax nekkul jour bi may liggéey. Mais niñ ma ko waxee moo tax ma ni daal kii du ma ko mën a bàyyi noonu. Ab élève la woon, njàngam yàqu ci noonu.
Ndeysaan.
Et ñu indil ma ko, mu nekk ko nga xamante ni aussi buy gis ay règles day metti, et puis tamit waa ji solo ko di ko sonal quoi. Yàlla def na aussi bi mu ñëwee comme ñeneen ñi rek, jigéen ñi bëri nañ ñoo xamante ni bu ñu ñëwee, bu ñu waxee problème mu biir rek, damay xam ni am na lu mu def si ñoom. Mooy imposer ko li ma koy imposer ñeneen ñi rek. Bu ko defee mu génnee li mu nekk, li nekk ci biir bi. Day génnee li nekk ci biir bi, day ànd ak deret, day ànd ak yeneen éléments yu bare bare muy ci vidéo bi. Def naa ñetti jigéen ñi, ñetti jigéen daal ñu ngi si ñoo xamante ni yooyu dañ koy génnee si ñoom. Waaw, moom la ñenn ñi di wax ngelaw ak ñi kii ak bu ko defee loolu mooy nekk di metti biir bi, loolu mooy nekk aussi bu fekkee ko am jëkkër la, mooy am difficulté pour am doom ak yu mel noonu. Bu ko defee moom moomu ci cadre boobu la. Bu ko defee nag, incha Allah rabbi, ñu dindi ko, bàyyi ko mu daal di dem ñibbi, amul beneen problème mu ci am.
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye. Dafa am ñoo xam ne que ay jigéen lan, mais seen règle dafay retard wala du normal wala day mel lu ñuul. En tout cas daal dina nuroog liggéey wala xeetu. Wala tamit bu ñu demee ba am fu seen soxla war a mën a fajoo rek, mën nañ jékki-jékki ne dañoo far gis seen règle. Bu ko defee lu ñu waroon utiliser bu dee alxuraan la dootul mën a nekk, après jëlewaat élan mu jeex.
Xam nga jinne, sëñ Cheikh, Yàlla moo ko bind, wane ci ak xereñam gu mat sëkk moom borom bi tabaraka wa taala.
Macha Allah.
Ndax Yàlla da ko bind jinne mën a liggéey ci suñu xel, notre cerveau, mën a liggéey ci suñu xol, mën a liggéey ci suñu deret, mën a liggéey suñu yàpp, mën a dugg ba suñu yax. Jinne, mais Yàlla digalu ko. Li may wax toujours, comme ñun Yàlla nu mu mënee kii nga mën a xam nooy sàcce, mais yow Yàlla digal la sàcc.
Digal la sàcc.
Moom tamit la même chose, Yàlla may na ko mu xam loolu, mais waru ko def.
Waru ko.
Ba tax na bëri na ay jigéen yoo xamante ni comme ni ngay wax, day jël seeni règle mu dog dogee dog dogate ko. Waaw, discontinuité bu mat sëkk nga xamante ni boo gisee tey, dans 15 jours nga gisaat ko, wala nga gis ko tey toog lu mat 3 mois doo ko gis ak yu mel noonu. Wala encore mu nekk koo xamante ni day am règle douloureuse yu doy waar, daje na ak ñooñu. Waaw, mais Yàlla dafay def ñun bu ñu dindee ki nga xamante ni moo fa toog rek, nit ki du amati benn problème. Benn problème mu règle du ko amati. Donc noonu am na ñoo xamante ni aussi tamit da leen di bàyyi ba ñu sëy ba pare mu génnewaat ndox mi carrément. Da koy def yu mel noonu. Yooyu daal moom spécialiste la si. Mais nit ki boo jógee sa bopp rek te nga xam te nga jaar fi nga war a jaar, surtout nag mbër mi mooy alxuraan. Bu ko defee yooyu moom day daal di toxu, da lay daal di may jàmm, waaw.
Macha Allah. Jërëjëf Aliou Dieye, kontaan nañ ci ni ngay doxalee kii bu baax a baax a baax. Léegi dañuy demaat songi benn 30 secondes rek, ah. 5 minutes 30 secondes.
Waaw, léegi jaaral ma ci li nga jaaroon léegi, ngay tànk yi nan la demee?
Tànk yi day metti rek.
Fan lay métti?
Fii dafa néegoon nag, fii yëpp, même bu ma doxee ba mu kii.
Waaw.
Fii dañu ñëw ci ginnaaw.
Waaw.
Dootuma mën a dox.
Dootoo mën a dox. Nga dem hôpital.
Bi ma demee hôpital, dañ ma defal kii, rajo.
Waaw.
Léegi defal ma masque pour weer.
Masque, waaw.
Waaw, ma bañ a dox ba weer.
Nga bañ a dox ba weer.
Waaw, mais bi may dem tam, garab rek lañ may jox.
Waaw.
Ma ko ciy diw ak lu may naan.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi noonu. Léegi nga jóge foofu aussi dem ci wolof bi.
Déedéet, demaguma ci wolof yi kay.
Mais dem nga si Awsa yi.
Awsa yi Yàlla laa njëkkee avant may dem Waaw.
hôpital, avant ngay dem hôpital. Dem nga ci sëriñ bi?
Déedéet.
Jotoo dem ci sëriñ bi.
Déedéet, demuma ci sëriñ bi.
Moom daal tànk yi moo lay téye depuis oom yi ba si suuf.
Waaw.
Bon, léeg-léeg mu lay def genre serré. Ak aussi bu guddi jotee aussi, bu ngoon jotee sa fit bi di tëf tëfi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin. Xoolal. Jógal taxaw ndànk, ndànk rek. Jógal taxaw. Ana tali. Doxal, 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 doxal wàññeeku nii. Doxal ndànk rek. Doxal. Dëggal tànk yi. Loo yëg si yaram bi?
Waaw, sedd guy kay. Oyof.
Tànk yi nu mu def?
Oyof na moom.
Ah?
Metteetul bu baax.
Metteetul bu baax. Man loolu tax maa jóg de. Metteetul moo tax ma jóg. Metteetul, yëgatoo si dara.
Métti na kay bu baax.
Loolu laa bëgg a dégg. Da ngay ñëw nii, nga def ko nu la neex, def ko nii, wiccax ko.
Léegi kay moom daa mel ni mën naa football.
Ah?
Waaw. Boo ma joxee bal ma football. Lii macha Allah.
Yëngalal tànk yi, dama bëgg nga yëngal tànk yi ba ñu xam ne du ay wax rek, du ay wax. Yëngalal ma tànk yi nii, nii, wiccax ko, def lu la neex, def ko nu la neex. Sukkal ma gis, sukkal, tegal suuf, tegal suuf, jugal, jugal, jugal. Mënoon nga def noonu?
Waaw.
Mënoon nga def noonu?
Déedéet, mënuma woon def noonu kay.
Yow daal julli nag.
Dama julli moom, mais damay toog ci banc.
Booy julli da ngay toog si banc. Toogal nii ma xool. Ñëwal noonu. Déet, bul jóg noonu, jël penk mel ni kuy julli. Waaw. Toogal ba egg suuf. Waaw. Mën nga boobu?
Mënuma woon lii kay.
Boobu xanaa leer na. Xanaa li mooy joni joni. Waaw.
Mënuma woon lii de.
Waaw. Waaw. Ah?
Mënuma ko woon de.
Déet.
Ci banc de laay toog.
Ñi fi jaar nii, ñi fi jaar fii.
Waaw.
Tànk boobu. Li lañuy wax, mënu ma woon julli, dama doon toog si banc, dama doon def nii, du ma egg.
Wallaay.
Waaye boo ñëwee fii da ngay tàllalu ba jeex tàkk.
Incha Allah.
Alxuraanul karim la, min karim. Waaw, karimun min karim ilal karim. Bu toogee nii, bu toogee nii, nii laa bëgg nga toogee ko nii. Wala Matar, Matar, Matar dafa génn. Xoolal, xam nga day jëliwaat. Nii laa bëgg nga toogee ko, toogal ma nii.
Ah, nii.
Nii, toogal ma noonu.
Nii.
Waaw, xanaa loolu moo leer. Boo toogee nii, gars yi naan dafay daw, day daw, nii lay def. Da ngay toog nii mu leer. Nii. Mënoon nga bii?
Déedéet.
Waaw. Jógal toog. Lan laa fi wax? Lu ma fi jàng? Lu ma fi jàng lan la?
Ah, li nga ci jàng?
Lu ma fi jàng lan la? Lu ma doon tari?
Ah, mënuma ko moom.
Non, damay laaj, lan laa doon tari?
Alxuraan.
Alxuraan. Dama laa sotti ndox?
Déedéet.
Sotti ma la ndox. Alxuraan, tegu ma la béjjén, tegu ma la dara. Sunu alxuraan ji nañ ko gëm. Dégg nga? Booy nekkee, booy doon julli benn, deneen julli ñaar. Sa waay moom xam naa ne.
Ok, nga ne yaay la ak doom léegi.
Nekk dëkk bi nga xamante ni moom foofu lay jàngalee.
Foofu lay jàngale, waaw.
Yàlla def bi ñu fa ñëwee, lépp tamit si kanamam la xewee. Comme li ma koy waxee rek, am na ñoo xamante ni dañuy ma jooni jooni bi lan la, ma ni ah, maa ko wax de. Maa ko encaissé tamit. Te boo ma toppee rek nga xam damay def joni joni. Femme bi bi mu ñëwee, ma laaj ko ni ko, mu ngi si vidéo bi lépp da ngeen koy dégg. Ma laaj ko ni ko lan mooy sa problème? Mu ne ma tànk yi, mu ne si julli, buy julli ba nga lay toog. Mënu ci def dara mu sotti. Tànk yi daal ñooy metti, moom problème am tànk la. Ak biir boo xam ne day def tànji léeg-léeg. Waaw, ak dënn bi yaakaar naa. Ma ne ko bu neexee borom bi, tànk yi moom du génn kër gi.
Du génn kër gi.
Waaw, du génn kër gi. Voilà, Matar mu ngi ni toog.
Assurance.
Matar mu ngi ni toog, waaw.
Touriste
Ma ne ko tànk yi moom du génn kër gi. Yóbbu naa ko fu nekk, def naa ni, ma ne loolu yëpp ay wax la rek, ay kii la rek, débat la rek. Loolu garaawul, man loolu kii ma fii. Gaawal ñu jublu si rek ñu mën si pare.
Jeex na.
Waaw, bi mu paree, ba ma ko defaree li may defal pare, alxuraan laay tari ci kaw. Alxuraan laay tari ci kaw, du ma ci nëbbu dara. Waaw.
Te doo yàq baat yi, doo yàq aay.
Déedéet, du ma dagg dara. Mais nag ci vidéo bi, il faut pour ñu mën a jàll ci émission bi, il faut ñu wàññi ko. Loolu moo ci nekk. Bi mu paree, ma jox ko si jaada ni ko toogal.
Toogal.
Mu li mënuma ko woon, ma ne ko li mënuma ko, ma ne ko toogal. Mu toog, tànk yi egg, mu toogee toogaayu wet. Ma ne ko non, non, bu def noonu. Parce que boo defee noonu dañ naan ba léegi des na. Da ngay toog toogaayu toog ci kaw tànk yi. Mu toog ci kaw tànk yi, mun ma lii mënuma ko woon. Ma ne ko la loolu mooy alxuraan. Man loolu jotee ma ci dara. Mais tànk, maanaam mag moo xam ni da nga ay wóom moo la jàpp ba ci suuf. Mosoo ko yóbbu hôpital ba ñu xotte ko wala ñu rocc si ndox wala ñu dugal ci ndox pikiir ko. Boo ñëwee bu neexee borom bi subhanahu wa taala du génn kër gi.
Du génn kër gi.
Sama responsabilité la. Gis nga am na ku ñuy wax Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Mu ngi bitim réew. Nee na bi mu ñëw sama kër dañ ma Cheikh xam naa ko, mais xam naa sax yëgul ni mu ñëw naa fii.
Ndeysaan, waaw, xam naa.
Ablaye Ndiaye, un ancien, li mu wax un ancien joueur la, nee na fa la ko affaire toppee.
Xam naa ko.
Ba waaw, te mu xaw a kii tuuti.
Waaw, moom dama ko gëj a gis sax. La ilaha.
Waaw, Ablaye dama ñëw ci kër gi rek, moom loolu tax ko woon jóg. Jaaru ma ko taxoon a jóg.
Bi ak kàndara si soxla moom bég na, keneen ak keneen, non. Moo tax toog leen foofu di wax Tektal. Domaine bii France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci, ñun dañ ñoo dem ci kaw asamaan si defi émission moo tax.
Xam nga Ablaye jaaro bi moo ko taxoon a jóg. Mais bi mu ñëwee mu ne ma mais saa yow loo xam ci oom yi metti? Ma ne ko woom yi kenn masu ko xotti, kenn masu si def dara. Mu ne ma déet, kenn masu ko laal. Ma ne ko toogal nii, mu toog.
Femme boobu bëggoon na Fambaye tamit bëggoon na la trop, ñëwoon na de.
Waaw, Fambaye ñëwoon na, waaw, Fambaye ñëwoon na, ñëwoon na, waaw.
Fambaye Dramé ñëw na.
Waaw, Fambaye ñëwoon na, c'est ça. Mais Ablaye, Yàlla dafa def bi ma ko defaree li ma koy defal pare, moom tamit mu génn, mu làmb tànk yi, mu sukk sukkaat affaire yi normal, mu sukk daanaka bi muy génn kër gi tàggoo ma.
Dafa war a dem
Mu demaat fa, am na benn xaritam bu ñëw temps yële bu tudd Amadou Ba, dinaa Amadou Ka. Dinaa joxe turam moom tamit. Moom tamit la même chose, mu ne ma tànk bii daal mu ngi dox, mais bii mënu ma koo xëcc ba mu laal fii. Dafay metti.
Dafay metti.
Ma ne ko mosoo si def dara? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko loolu laa yaa xam ne toogal chaise bi, mu toog chaise bi, ma pare, ma ne ko xëcc ko. Mais moom ak Ablaye, erreur bi ñu def rek mooy jëluñu kii bi quoi, jëluñu nu mu tuuti bi, defuma ko vidéo. Defuma ko vidéo. Mais ñoom ñaar ñëpp noonu la demee. C'est pour dire que ni ñi am problème yooyu nañu ñëw foofu.
Yu dul Yi ñu dugal sax ay échantillon la pour nit ñi xam ko, am yenn problème yi nga xam ko. Xaaral ñu demaat léegi ci beneen 7 minutes 2 secondes, ñu dem xool noo doxale boobu.
Dégg bi day xaw a jafe. Bon, kii Ibrahima la, Ibrahima Faye, ci wàllu la dëkk. Yàlla dafa def nag mu ñëwoon fii pour problème mu àndandoo. Te àndandoo bi tamit doon am nu mu koy def. Bi mu ñëwee ak ñun, def naa tey moo nekk sa troisième rendez-vous. Troisième rendez-vous, waaw. Mais am na yu ko daan def, mu bokk ci nag ci problème julli, mu bokk ci mu koy téye ba nga xamante ni daal julli gi du normal. Parce que loolu maa ngi koy wax léegi, am na si ñoo xam ne bu leen téyee, gis nga dañuy am intention pour julli, dem ba jàpp, mais duñ julli moom. Am ñoo xam dañuy bàyyi ñuy commencé julli, bu ñuy commencé julli muy vibrer seen yaram bi, daje naa ak moom ba tey. Am ñoo xam seen tànk yi day, bu ñu commencé vibrer, bu ñu commencé julli, seen tànk yi day tiiré. Xam nga loolu bu la jàppee rek day dem ba nga xamante ne julli gi sax da nga koy ragal. Bu ko defee nag nga commencé di reculer. Am ñoo xam bu ñu commencé julli seen xel mi lay nekk, day téye, et cetera, et cetera. Moom nag un exemple vivant la ba nga xamante ni dund na loolu, mu ñëw fii, Yàlla def aussi mu am fu ñu jaar ba suñu borom bi ci baaxam ak yërmandeem teggi ko. Comme ni ma koy waxee toujours, ñun fajuñu, Yàlla mooy faj. Day ñaan médecin bi tamit bu mu fàtte, moom tamit faju, day sabablu, Yàlla mooy faj. Bu ko defee ma bàyyi ko mu wax ci ñaari baat par rapport ak situation boobu ak situation bi léegi, bu ko defee mu tëj quoi, mu gaaw incha allah. Waaw.
Waaw, damay sant Yàlla bu baax, ma ne alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, wax dëgg Yàlla bi ma dajeeg sëñ Aliou Guèye, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci boo sama xel dal na bu baax a baax, ndax man mii dama demoon ba dama jaxasoo complètement.
Lu ma daan julli sax, sama xel bi day jaxasoo. Lu ko dalee comme julli suba, mën naa julli suba ak julli suba ni mu gàttee, waaye léegi damay juum ba léegi damay moo xam ma def baada salaam wala ma def xabla salaam, ndax jaxasoo rek. Tàkkusaan tamit noonu, damay dem, damay jaxasoo, damay léeg damay xalaat ne ñett raaka laa julli wala ñeent, jaxasoo rek. Waaye Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, bu may dajeeg sëñ Aliou Guèye mooy defal ay ñaan, wax dëgg Yàlla gis naa ci bu baax a baax a baax a baax. Sama fit bi daawul toog, sama fit bi daan maas bu baax. Bu ma nit oo portable sax, sama fit bi lay dem. Même moom bi may jox ko, bi ma wax ne léegi da nga sa portable, léegi su ko defee ngay dégg man WhatsApp sax, man ma koon baax, sama fit bi day maas. Waaye wax dëgg Yàlla, léegi sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi fi ne fit bi ma doon maas léegi bàyyi na. Léegi damay ba WhatsApp ba moom sama WhatsApp normal, te loolu amoo koon. Dama sant Yàlla boobu, dama toog suñu kër ba samay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax man gis naa ko, gis naa fi bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, yaram maa ngi dal bu baax. Waaw, ñaan yi may jox ni ma koy def, wax dëgg Yàlla gis naa ci wér bu baax a baax a baax. Ndax man lii may def nii, dama ko gis sama yeneen morom yoo xam dañ ko doon def ñuy témoin, ma gis ko, sama xel dal ci. Ndax am na fu ma fu ma bëggoon a dem sax, waaye ma gisee kii li mu doon def ci ñaanu wàllu ñaanu Alxuraan, wax dëgg Yàlla, ak ni mu waxee, sama xel dafa dem, ma ne kii naa ko dem. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko ñaan Yàlla fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amiin.
Ku dégg wax ji daal, bu yeboo daal na nga daw si, ndax xam naa ne bu mu gën a yàgg moom affaire day gën a xat de, day gën a xat. Waaw, kuy daw daal, bu yeboo dawal si ci teel nga ñëw.
Incha Allah.
Waaw, dina dem ba jamono boo xamante ne kër gi day fees, pour nga jot day jafe.
Incha Allah.
Man de moo tax ma teel a daw, wax dëgg rëccu ma ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, pour rappel, moom Jiwaalo la jógee. Alhamdulilah, ku nekk sa jàngoro doy na la problème, doy na la yitte, te moom def na ci yitte. Yàlla def
Te doguma la. Man su ma daan génn suñu kër, sama fit du toog. Yenn mbedd saa ma koy teg, damay ragal, damay teg yenn mbedd yi. Dafa demoon ba man dafa mel ni dafa am lu ñu ma defoon. Ku ma xool sax day mel ni dafa am lu ñu def sama diggante ak ñoom. Dafa mel ni ma dégg dëgg nit ñi. Waaw, ñu bëri xam nañu. Xam naa am nañu bëri sax dañ ma daan jàppee kii dafa kii, est-ce que wér na? Waaye wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Benn laaj rek la lay laajaat, Ibrahima.
Waaw.
Fii bi nga fi ñëwee ba léegi, est-ce que gis nga lenn lu dul Alxuraan?
Fii dama kontaan bu baax. Ndax fii wax dëgg Yàlla diine laa fi gis. Diine ju mat sëkk laa fi gis. Te kii wax dëgg Yàlla si àll ngeen ñu borom baax la. Ndax man ñëw naa ci këram. Même soxna yi sax man dama yéemu ci ñoom ni ñu ñu ko tii ñuy teeroo gan. Même waa ji nga xamante ne moom lay signal ngay liggéey tamit, kooku tamit borom baax la. Ni muy teeroo gan tamit, wax dëgg Yàlla dañu kontaan. Ñu daal diine islam mat sëkk laa fi gis. Ndax waxtu julli jotee ñëpp dañuy jóg julli. Waaw, même moom mi si boppam mu si àll ngeen bi koyof la. Man loolu daal jikko yonent laa gis ci moom. Ndax ñu moom ñoo toog di añ nii. Ñoo toog di añ. Ma kontaan ci loolu bu baax. Ma ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amiin.
Ñaan Yàlla fan bu gudd ko.
Waaw, boo gisee loolu pour témoignage bi, bëri nañu fi jaar cas yu gën a garaaw yi, mais duñ ko defal ay témoignage. Te damay wax ni bu fekkente ni ñi nga xam dañoo nekk ci tuus yi, yorewuñ dara lu baax, ñoom ñooy man fees internet bi carrément, fees télé yi, di wax ni ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Mais ñun ñoo xamante ni bàkkuwuñu, bàkkuwuñu de.
Waaw.
Mais li ñuy def dafa leer nañ.
Leer na de.
Te Alxuraan rek la ñuy utiliser.
Billaahi, leer na dañ.
Wutiwuñu Alxuraan ñu ko jaxasoo dara. Ñun jaxasewuñu dara dara.
Waaw.
Kese képp képp, Alxuraan képp la ñuy utiliser. Li may njëkk a jox nit bu ma commencé ak moom, naafila ak ñaan. Ñi jaar si man ñëpp moom la lay jox, naafila ak ñaan moom ngay débuté, Alxuraan lañ lay jox. Gis nga li nga xamante ni moo la téye woon, nit ñi day jafe ràññee ci ko xamul. Ba si ñi nga xamante sax dañuy faj jinne, jëmmu jinne ji ak jëmmu li mu def si yow bokkul. Jëmmu jinne ji nag dafa am jëmmu jinne ji ak li mu def si yow. Li mu def si yow ay genre jibar la yoo xamante ni egg na ci mu def, mën ko def sa xel, egg na mu mën ko def sa xol, egg na mu mën ko def ba ci sa deret.
Dëgg. Li ngay expliqué.
Yàlla moo ko may loolu parce que suñu borom subhanahu wa taala, li tax mu bind adduna bi pour wane kattanam ak xereñam ak dooleem moo tax mu bind ko. Mais nag wax ko ni ko demal nga dugg waay bi comme ñun ñii, mais yow xam nga nu ñu sàccee, mais sàcc ko.
Xol mun a sa deret ak sa yàpp di ko mettital, di la tiital, di la jax-jaxal, noonu lay def. Léegi nag moom tamit ñun bu ñu amee lu ci def ba mu teggi loxoom rek, bu dawee rek day gis yooyu day daal di dellu, day daal di dellusiwaat. Moo tax foofu nag foo gisee njeexit yi mu def si yow commencé waññeeku, waa ji dem na, amul beneen sikk, amul sikk sàkk, waa ji dem na, loolu moo ci nekk.
Ah, bii Aliou Dieye moom, bii moom nu mu demee nii?
Waaw, kii moom daanaka dafa xaw a xabaabal sax nag ndeysaan. Kii boobu, kii tamit fekk na fa Matar. Kii dafa am fu ñu jaar jiwaalo lu doon jógee di ñëw. Ibrahima moom dani ma, dama ni ko témoignage ngay def wala ngay def, mu ne ma man de dama bëgg nga bàyyi ma ma wax rek.
Ma wax rek.
May wax rek di wax rek.
Di wax rek.
Waaw.
Ah, kon mën naa ko nopp de.
Waaw, ñëw na mu def ñetti rendez-vous la fa def. Mu ni ma man dem naa fu nekk, mais bi ma commencé ak yow, li may wax ni yëpp wax na ko ci biir. Te magum jëmm la, moo ko waxal boppam, man waxalu ma ko dara. Mais daal li doon métti sama yaram yëpp yëgatuma ci dara.
Yëgatuma ci dara.
Dara yëgatuma ko. Dañoo commencé nag comme ni ñuy commencé toujours, ma jox ko am la ma ko defal ci kër gi, jox ko garab mu dem si suba ga. Mu ne ma sama yaram bi de saa tey mënuma dem fenn, damaa tëdd. Ma ne ko foofu la baaxee nag.
Foofu la baaxee.
Parce que jinne bu la solo en fait dafay am lu ñuy wax njibaru jinne.
Njibaru jinne.
Mu wute ak njibaru.
Jinne rek fitna la, mu tegaat la njibar encore.
Non, jinne moo gën a soxor ci ay njibaram. Njibaram mooy tax sa yaram di diis yenn diis yi. Mooy tax sa yaram bi di tàng. Njibaru jinne moo bon.
Njibaru jinne.
Njibaru jinne moo bon dëgg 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 moo bon. Njibaru sëriñ dafa am moom ci ay yeneen béréb la koy def, mais mënu ko def sa yaram. Waaw, njibaru nitu guddi tamit dafa am. Njibaru jinne yooyu la ko soloon ba waa ji mënul dara. Yooyu nag bu fekkente ni jëmmu jinne ji rocceeku na, njibar bi tamit deñ, yaram bi day diis. Premier jour yooyu nag ma calmé ko, ma ne ko continuer yi ma la jox nga utiliser ko te nga calmé wu, day deñ.
Day deñ.
Léegi nag ci loolu surtout nag si la doon defee, si la doon appesantiru ni ma wax ni ma, c'est-à-dire man problème bi mooy yow boo ma bàyyi woon rek damay tiit ba soo moytu sax ma calit, mais accompagnement bi nga ma accompagner moo tax da nga dellu sama xel ba tax ma mën a continuer traitement bi. Mais fi mu nekk nii moom yëguma dara. Liñ si aju yëpp nag bon moom moo ko waxal boppam ci li nga xamante ni bon Matar mi fekke na ko ci li nga xamante ni tey jii bon moom la fa indi woon. Bon, alhamdulilah rek, di sant Yàlla quoi.
Macha Allah. Jërëjëf Aliou Dieye. Jigéen ñi nga xam dañuy jàpp datu mariage nag, fu mu ko jàppee mu faussé, duñ ko mën a defaat ndax ñu jiñ ko rab, ñooñu loo ci mën?
Waaw, loolu rab mën na ko, mais lu dul rab tamit mën na ko, mais rab moom moo ci gën a aay. Xam nga rab li tax maa ngi topp action bi sax chaque jour ma koy def abus de langage, c'est-à-dire jinne laa bëgg a wax.
Jinne.
Loolu jinne la. Waaw, loolu aussi tamit bu fekkoonte ni kii bi nu mu tudd na après ñu duggaat ci tuuti diggante jinne, rab ak lii di rawaan, ak lii di rawaan.
Waaw. Ñu tënk ci, waaw.
Waaw, mais foofu ñu.
Xaar, damay xool, dañuy xool benn kii rek, 59 secondes rek, après ñu àggale ci loolu.
Waaw.
Bi moom nu mu demee?
Waaw, kii moom ab topp la woon rek. Xam nga topp mooy ñi nga xamante ni nañ ma baal ñooy indaale maladie. Léeg-léeg ñu nga indaale malade fekk yaa gën a fees. Léeg-léeg nga indaale malade, ma xool la ni la ah sa waay yow de bu ñu Yàlla may jàmm su ma la laalee rek nga daanu. Bu ko defee nag am na suñu muus ñoo xamante ni dañuy góorgóorlu ba bañ fa kii, waaw, gérer seen malade rek daal dem seen yoon.
Mais kon biir kër sëriñ si feebar mën na fa dugg nit wala ay jinne mën nañ faa toppee nit?
Ah mais bien sûr, ñi nga xamante ni tey jii dañuy liggéey ak ay jinne yoo xamante ni soit duñu ay julit wala ñu nekk ay julit yu jëfewul. Mais ñooñu sëriñ dañ leen di sol ay jinne. Waaw, dañ leen di sol ay jinne parce que da ngay ñëw foofu, mine de rien jinne mën na la dugg.
Mais da ngay dégg ñu naan tey sëñ bi xamul dara, te sëñ bu mën a sol nit jinne xanaa war na xam dara de, dafa xamul lu baax rek.
Problème bi mooy dafa nekkul action bi moom moo koy def.
Du ci dara.
Non, du ci dara. Jinne ji ci boppam mooy dem defi ko.
Moo dem defi ko.
Parce que gis nga sëñ Cheikh, li nit ñi di fàtte Mooy pacte bu nga xamante ni.
Mais Baye Mass bu bëggoon a signante ak jinne benn pacte day jafe ci moom daal. Kon dama laa bëggoon ne sëñ bu man loolu xamul daal.
Loolu jafewul.
Ah.
Jafewul.
Ah.
Baye Mass mi.
Waaw.
Mën naa signé ak jinne pacte.
Pacte.
Waaw.
Fii ak ñaata fan mën na nekk?
Waaw, da may laaj rek.
Nu muy demee?
Nga ma wax la nu muy demee.
Nu muy demee?
C'est-à-dire que.
Waaw.
Xoolal, dama koy jox tegtal bu leen nañ boo xam bu ko defee léegi mu gis jinne teew ci wetam.
Jinne teew ci wetam.
Waaw, wala mu feeñ ko ci nelaw.
Bu ko defee boobu kat Moom kat ñëw mu ne ko dellu seen nekk fi nekk dafa am lu fi nekk de.
mu signé ak ay affaire am.
Ma dem tiit nag. Man ñëw
Jinne jarul tiit. Jinne jarul tiit, sëñ Cheikh.
Jinne jarul tiit.
Parce que comme li ma ci wax rek moo ci am.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim mi ngi koy dàq ba léegi wala?
Waaw, ci yenn yi.
Daa mel léegi dina dëgër bopp.
Non, yenn yi dañ di dàq. Mais yenn yi, xam nga problème bi mooy foo ko waxee mu am lu jugee ci moom. Mais problème bi mooy da nga koy wax ci yenn yi ñoom ñu mën ko résister. Mu ngi mel ni ayatu kursi yu. Foo ko tarilee jinne mu yëg daal, mu yëg safara. Mais daf ci am yoo xamante ni dañ koy mën a dékku di la xaar.
Di ko daal la xaar, ok.
Du Matar mii moom may nettali, nee na xam nga dama ko jox téléphone bi, nee na am na ko woo ni ko sa waay man daal dama am jinne bu ma lakkal boo xam ne damay tari alxuraan sax dina góorgóorlu góorlu ba dugg sama yaram bi. Waaw, day résister.
Day résister.
Mais gis nga fu mu taree te mu am ko comme parce que loolu aussi am na différence. Yow ngay jàngal sa bopp alxuraan, jinne dugg la ak keneen di ko génnee ci yow bokkul, ça fait deux. Ça fait deux, bokkul dara. Bokkul dara.
Xasida la wax ne moom buy daanu bu ko taree rek am jàmm.
Waaw.
Wax na ma ko de, oh là là.
Waaw, xasida boobu nag am na jinne yoo xamante ni bu ñu déggee nga koy tari fii tey ci misaal, fekk jinne ji mu ngi fële fu sore, du fa jege. Am na jinne joo xam à 10 mètres dina taxaw di la xool ndax da ngay continuer am déet. Am na jinne boo xamante ni day ñëw taxaw xoolal bay jege la nga tari mu def li muy def, mais boo continuer rek mu bàyyi.
Mu bàyyi.
Dañoo ëppante doole ñoom seen biir, ëpp ay catégorie.
Mais yow yaa ngi leen rey ba léegi de.
Waaw, rey gi moom.
Bi ñu gëjee gisante léegi ñaata jinne nga fi rey?
Bari na.
Après mën na 1 million de jinne.
Non, matul 1 million, mais bari na.
Mën na 500 000.
Non, matul 500 000, mais bari na. Takk bi
Mais bu dee du am dëj, du am dara, du am tàggee tamit.
Non, amul dëj, amul dëj.
Jinne yi dina am statut di wañ ne am na jinne sàngam dafa dee sànq Aliou Dieye ko rey wala.
Non, dinañ ko xam nag parce que mën nañ ko xam. Parce que dañuy am ay njaboot. Mën nañ ko xam.
Mais dina am Facebook ñoom seen dundit.
Non, loolu amu ci. Loolu amu ci, à moins que ñu dugg ci sunu niveau ñun soppali ko ay nit.
Ay nit.
Comme ni ma ko waxee sànq. Mais bu fekkee ci cadre jinne yi rek seen pays ñoom. Waaw, seen pays ñoom. Amul yooyu.
Da nga dégg ñu naan diw jinne ko may xaalis, mën na nekk.
Mën na nekk, waaw.
Comme yow boo bëggoon ma bari xaalis léegi ci jinne yi mën na nekk.
Mën na nekk, waaw.
Ah bon, feeg ñaata fan?
Non.
Comme am lu toll ne li Mbappé am rek.
Non, xaaral, da nga may wax nag, da nga may wax nag boo ma tegalee question yi nag du baax yi. Da nga may bàyyi ma xool ko. Da nga may bàyyi ma xool ndànk-ndànk, may ñëw ndànk-ndànk. Loolu mën na nekk, mais doo ñëw ci sama genre yi parce que man loolu du ma ko def. Mais am na si ñoo xamante ni.
Waaw.
Xam nga cas bu mel noonu man rejeté naa ko, waa ji mer.
Waaw.
Waa ji bu ma envoyé xaalis bu bëri. Waaw, xaalis bu takku ni ma wax ni kii, ma ne ko sëñ bi sa dossier boobu man pare naa ci.
Mais foofu may ma def benn contribution teel bul rëcc de. Yee naa leen ba sonn, il faut ngeen yeewu nag. Bàyyi leen sëriñ si war leen valisu xaalis ak indi 6 millions ma defal la ko 12, dañ lay nax. 12 millions ma defal la ko 24, dañ lay nax. Yooyu bu leen ci dugg. Sëriñ boo gis muy wane xaalis du ko modeste. Te bu ko amoon du ko wane noonu.
Non, dóorkat la. Da ngay egg ci dóorkat la.
dóorkat
Man maa la ko wax, dóorkat la.
Xaalis.
Dóorkat la.
Parce que tey seen dof yi ci mbedd bi rek xamee nañ ay xam xaalis moroom kii tamit lay rek. Dof sax xaalis lay ñaan. Kon koo man di gis muy def yenn yi rek, bu dee xaalis lay bëgg rek tey ci. Parce que bu doon kii na moom du yor lu ëpp li nga soxla ba pare di la di soxla li nga soxla.
Dóorkat la.
Am leen ak xel.
Dóorkat la.
Sëriñ bu lay indil na diw maa koy defal nangam ak nangam di yee teeyal.
Waaw.
Sëriñ daal day ànd ak modeste teey dal mu ngay gis li tax ngay ñaan lu ci moom doo ko rëccu. Mais ay communication ak wax ju bari jeeg yu mel noonu ak di nga am na benn géwal bu dem benn kër sëriñ dem di tudd sama tur ne ko ne nee nan Cheikh dafa war xuma nangam far sëriñ ba teel ko arrêté ne ko Cheikh melul noonu, beneen sëriñ teel ko arrêté ne ko melul noonu. Gis nga tey man yoruma jikko yooyu, dafa am nag suñu liggéey bi lépp ngi ci biir. Mais côté boobu maa ngi leen koy wax, man jotewuma ak kenn lenn. Comprendre wax jànkatu xasida jàmm laa la yéene, ab géwal jàmm laa la yéene, kaneen jàmm laa la yéene. Mais nag nit ki man bari na ñoo xam man mere woon naa leen de, mais léegi dama leen fataat. Ndax xam naa ne seytaane fu mu duggul fu mu xajul lay dugg, te dafa am nit yoo xam ne que da nga leen di jàppee fa nga leen teg ndekete nekkuñu fa. Ay détails dañ koo tal, dañuy dugg ci lu ne di créer fabriquer mbir, waxal la fii kéeméer kéeméer, bu ko defee li ma waxal doo ko yëg, li nga ma waxal duñ ko yëg, bu ko defee ñun ñaar ñu moytoon te jotewuñ dara. Kon yéen sëriñ si ku ma ci doon moytu rek bu ma moytooti jotuma kenn dara. Am na ay rëbëjo yu fi jaar quoi, ngeen bàyyi xel loolu. Waa àggale.
Waaw, ñu ngi woon ci loolu, c'est-à-dire que dañoo war a def benn taxaw seetlu surtout ci bàyyi xel ni dañoo war a sëriñ si.
Sëriñ si.
Waaw, dañoo war a di dimbali nit ñi. Te mën leen te bañ leen di jariñoo.
Dimbali nit te bañ leen a lor te bañ leen di bloqué.
Gis nga Gis nga sëñ Cheikh, dafa am benn jigéen dafa ñëw ci man ni ma dafa bëgg ma listixaara ko ak si digganteem ak benn waay. Yàlla def ma am lu ma ci gis. Bi ma oowee takkar naa si di ma sonal sonal sonal, ma ne ko man de am na lu ma ci gis, mais dama laa ñemewul a wax dara parce que man maa ngi samay jabar.
Faale wu ko.
Waaw, mais ma ne la yow bul dugg ci kii.
Yaa ngi ñett de wala?
Maa ngi ñaar.
Waaw, ñaar, waaw.
Ma ne la bul dugg ci kii. Mais man awma yaqin ak kenn ku mu mën di doon mënul am yaqin ni la bul dugg ci kii parce que baaxul. Cheikh, sëñ Cheikh, xoolal, kii maaw yu la, kii tubaab yu la, kii naar yu la, kii, mais yooyu c'est des théories.
Ah, kon ñu koy jàngale jàngewul loolu.
Waaye Théorie la yu ñuy wuti xaalis.
Ay ngelaw ak suuf ak ay kii.
Mais Cheikh, ndox ak safara ànd nañ wala ànduñu?
Ndox ak sawara.
Dama lay poser question.
Non, ndox ak sawara, ndox la koy fay.
Loolu benn wax la rek, am na yeneen wax yi. Mais du ndox ak safara, ñun si dañuy toggee añ di lekk ba suur, naan ba màndi.
Toggaay.
Mais loolu benn wax la rek, ana yeneen wax yi?
Ak Rasulullah.
Ndox ak safara, ndox ak safara du ñun moo tax suuf si ñu si mën a bay.
Waaw, ngelaw ak kii. Ngelaw ak Ngelaw ak suuf.
Ngelaw ak lan? Ngelaw ak suuf. Mais ngelaw ak suuf, boo demee ci baykat yi, mais dañuy defal ay théories yoo xamante ni day tax suuf di dund. Day tax suuf di dund, amul leneen. Yooyu ay théorie rek la. Ay ndox ak safara ànduñu ni. Non, xoolal, xoolal, dañu bëgg sonal nit ñi. Xam nga femme bi lu ma ko wax? Dama ne ko li ñu sam papa daan wax: feebar bu dal nit mu dee, dal na nit mu dund.
Dal na nit bu dund.
Nit ak nit fu ñu tase, am na koo xam bu doon moom du tas. Sëy fu mu tase, am na koo xam ne bu fekkoon ne moo nekk sëy boobu du tas.
Mi ngi noonu.
Mais kon problème de muñulante, problème de comprendre, problème yow sëriñ bi la wax ni bu dugg ci kii, moom mu ngi yor li mu yor toog si, mais doo dem jéem a muñ, doo dem jéem a muñ. Sëy loolu la, nattalal sa bopp. Ma ne ko yow da ngay xool sa bopp ba gis ñaari critère, ñetti critère, li si des nga wakkiirlu ci Yàlla. Mais ay dama leen listixaaral, listixaar déjà nañ ma wax rek, mais listixaar nit ki moo ko war a defal boppam.
Nit ki moo ko war a defal boppam.
Listixaar dëgg dëgg nit ki moo ko war a defal boppam, parce que jaamu Yàlla la bu nga xamante ni da ngaa tànnaloo sa borom.
Léegi boo ko doon digale ko bëgg ma defal boppam, nu muy def? Wax ko mu defal ko boppam.
Day naafile.
Day naafila.
Bu naafilee pare.
Ban saar buy naafila?
Fatiha ak saar laa lay wax, saar bu la neex nga laa lay Ñaari rakka laa lay defloo.
Ñaar rakka wala ñeent, bu ko neex.
Boo paree si ñaari rakka yi nga toog, tàllal sa loxo ñaan.
Ñaan.
Sama borom, maa ngi lay tànnaloo.
Bu ko neexee wax ko ci wolof sax.
Wolof bu leer nañi.
Waaw.
Bu leer, bu leer.
Bu leer nañ, waaw.
Sama borom, maa ngi lay tànnaloo ci diggante diw mii nga xam dama ko bëgg. Léegi nag man dama xamul ndax dugg ci dina ma indil fitna fu ñuy mujjee maak moom. Moo tax mu bëgg nga jàppale ma ba ma xam ci lu ma leer.
Baax na ci moom
Moom moomu nag ndey mbili gi bu defee listixaar mu gént dara lu mu xamul, mën na ko yóbbu ci ñu ko ku ko firil. Mais moo war a defal listixaar boppam. Dañ lay nax di lekk sa xaalis, loolu du ay liggéey. Dama lay defal listixaar, def te et puis mais jox ko kaamil après mu waat li muy wax. Yooyu du ay numtooti. Mu ngi mel nii démb Mu ngi mel nii seet si Cheikh.
Am na fi waat du leen wàññi dara.
Sénégal fii, man ñi ma dégg ñuy wax seet ñëpp, mais dañ leen lëndëmal, seetuñu la.
C'est dañ lay réeral.
Non, dañ lay réeral. Ñi ma def ji dañ lay seetal ñu ni wala gis naa la yow sa wërsëg dafa aju, boo defee góorgóorloo dina ajeeku, dafa am. Mais loo seet, seetoo dara, seetoo dara. Bu fekkee wërsëgam dafa aju, bu fekkente ni dafa am ko nga xamante ni moo nekk si ay tànkam, loolu la dafa am kuy gor sa tànk, mais waxal tur bi.
Waxal tur bi.
Xanaa àggoo ci seet.
Wax dëgg.
Leeraloo dara. Moo tax yooyu nag dafa nekk yoo xamante ni nañ ciy bàyyi xel di ko moytu te jéem a góorgóorlu daal suñu diggante ak suñu borom moo am solo. Man loolu laa leen digal quoi.
Léegi waxtu benn dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm?
Waaw, sant leen yéen d'abord waa Tektal. Waaw, fii Yàlla dafa def bu ñu fi gëjee rek dañuy am yéene tel fi ñëwaat. Parce que comme niñ koy waxee toujours rek, dëgg gi ñu xam ci yéen tamit.
dëgg gin xam ci yow
Waaw, dëgg gi ñu xam ci yéen, yal na Yàlla def fi yokkute boo xamante ni ci kaw rek lay jëm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin.
Ñi nga xamante ni ñu ngi fiy ñëw tamit ñëpp dañ bàyyi xel rek seen diggante ak seen borom. Bu ñu ko defee rek, am na benn sëriñ bi ma interpellé woon ko rek. Ni ma noo gisee, noo loo ma mën a ñaaxee? Ma ne ko quelques mots rek laa lay wax. Góorgóorlul ba lépp lu ñu la jox lu nga xamante ni dëppawul ak la sa borom di laaj, li sa borom sa ngor, bu ko jël, Delloo ko.
Bu ko jël.
Parenthèse bu gàtt rek, sëñ Cheikh. Dafa am Ay nit yu nga xamante ni day ñëw si moom, man dama yaakaar ni ñooñu seetaan nañ ma wala comprendre nañ ma. Cheikh, man nekkul dossier yëpp laay jël. Mais ni ma sëñ bi na nga def, ça va, ça va bien, man de damaa bëgg nga génneel ma sama rakk jëkkër ji, parce que day nekk ci kër gi di yàq courant bi, xam nga benn frigoom la yor, benn frigoom la yor moom, xam nga rek frigo bi sama rakku jëkkër la sax, waaye frigo bi la yor ni kii patati patata. Ma déglu la rek ba pare mën la dégg naa la, da ngay dem ci keneen.
Nga dem ci keneen.
Ah, ma ne la karaj. Waaw, mais yow sëñ sëñ, non, yooyu bu fekkente ni moo tax am xaalis, man du ma am dërëm, parce que soxla ma yooyu, yóbbu leen ko feneen, soxla ma.
Ku la jaay Dakar
Gis nga courant bi muy wax, li ma leerte woon, parce que rakk jëkkëram la wax, jëkkër ji moo koy fay.
Moo koy fay.
Moom fay ko, mais comment noo mën a soxore noonu? Benn waay def moo mu ne ma, parenthèse encore rek bu gàtt, benn waay def moo mu ne ma man ci wàllu la nekkoon di liggéey sama benn tonton, mu joxom benn boutique, boutique bi du tox, may jëkk ba si yàgg daal, wax dëgg dëgg Yàlla, ma gis beneen affaire nag, ma mu neex ma, ma dem fa. Léegi nag boutique bi jox na ko keneen, waaye damaa bëgg wàññeekuwaat, kooku mu nekk foofu, damaa bëgg nga jëleel ma ko fa. Ma ne ko dégg naa la, dégg naa la bu baax a baax, mais damaa bëgg nga dem seeti keneen mu defal la ko, te bu ma owaat. Mais noo mën a yebee nit ci anam bii? Damaa bëgg nga génneel ma nit, damaa bëgg nga liggéey ma nit. Foo gisee sëriñ bu bon, ah, foo gisee sëriñ bon, 500 000 nit yu bon ñu ngi foofu ci kaw ci wetam. Nit ñi ñoo gën a bon, parce que nit ñi ñooy defar sëriñ bu bon, nit ñi ñooy defar sëriñ bu bon. Comment se fait-il que man yii nii xool dañ ko koy indil? Ah, wala encore man dama topp diw, nobbu ma ko, qu'est-ce que je dis, nobbu ma, mais man dama kaa nopp, damaa bëgg nga xëccal ma ko.
Nga xëccal.
Sëñ Cheikh, nañu delloo suñu xel.
Dem jëli.
Waaye yow ku la nobbu doo wax alhamdulilah nga bàyyi ko fa.
Wax dëgg Yàlla, ku la nobul di ngay message yu gudd muy tontu yu gàtt, nga war a xam sa bopp.
Wala famille moom ma bëggul, waaye damaa bëgg famille bu bëgg ma.
Mel na dala gën yaay, gën la bàyyi, gën la.
Gënu la dara, doo ko fa bàyyi nit ñi bëri ñi nga dem, mais ngay jiw fitna goo xam ne xamoo fu mu teere ji.
Non, man
Ñu la ci encouragé naan di xoogali ko naan la man kay mën naa ko, moom kay léegi mu nopp la kii.
Moo tax ay Yooyu bu la ci jàppale, bu la ci bàyyi jàppale, yaa am fulla.
Nañu ragal Yàlla. Nañu ragal Yàlla.
Ku la bëgg daal bu mu la gën a gore, ku mu la bëggul bu mu la ëpp fulla.
Ñu ragal Yàlla. Waaw, lu nekk nekk fii. Ku fi jël nag lu nga xamante ni tey jii waroo ko def, boo eggee yàgg sa borom yéen a ngi yéenay wéet, te di nga ko réglé foofu bu neexee borom bi tabaraka wa taala.
Numéro Aliou Dieye yoon bu mujj ci biir émission bi: 77 263 88 48, 77 263 88 48, moo ngi ci Tivaouane Peulh. Beneen bi 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, ci al kii Kenkaay Abdou Alima Diop ci rond point bi, ñëwal foofu rek laajte ñu dis ko soxla mu ci mën mu def leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndool. Balaa boobu gërëm nañ tamit kii ñu habillé mooy Empire d'élégance, ah, Empire d'élégance muy ci station Xaar Yàlla, ci ginnaaw jàkka ji, ci seesu PIT ak Adama Faye bi, ñoom ñaar ñoo dend bu APR bi. Nga def 77 783 29 03, 77 783 29 03. Julien Diémé nekk fa dima ñawal yu baax yi bu baax a baax. Gërëm nañ Allemagne, Ousseynou Ly maa ngi ci Allemagne, Mami d'enfant France, Serre Espagne, Serre Fall Espagne, Fat Diop Amérique, Malick Jité Grèce, ñëpp, Ibou Dieye Espagne, ñi bëggee Tektal TV ñëpp gërëm leen. Mangasa Paris, xewal dikk loraange nag Aliou Dieye Tektal TV, équipe technique bi naan Mohamed docteur Wade bu Casamance, Baye Massamba Diop bu Derklé, Petit Sow, Gaw Sow, Soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Solox Ndiaye ak Soxna Fat Jaxate ak Asi Diop ak Maam Jaxate ak ñëpp, gërëm nañ ñëpp ak Tafa Jaxate. Xewal dikk loraange dakk, Aliou Dieye.
Asalaamaaleykum.